Salaamaaleykum mbokk amateurs yi, comme niñ leen ko faral defee rek, seen émission boobu nga xamante ne mooy dawal bi di si am fii si nga xamante ne mooy Thiès askan wi, Thiès Prestige. Tey nag ñi am gan goo xamante ne nii kenn deetu ko naataan ba ci course, ndaxte suñ nee Malal Kane Samb, sa xel dem si écurie Réuni bu professeur Sakhir Thiam. Sax suñ nee Malal Kane Samb, sa xel dem ci li nga xamante ne mooy élevage. Waaye suñ nee Malal Kane Samb tamit, sa xel dem ci li nga xamante ni moo nga xamante ni nii mooy rawante. Tey jii nii nag Malal lañ leen indiloon comme invité, mu nekk loo xamante ni nit ñëpp dañ ko doon laaj, mu xew tey fii nga xamante ni mooy Prestige Thiès. Nga xamante ni seen émission dawal bi nee nañ leen dañ leen a bëgg indil amateur bu nekk rek boo xamante ni dañ koy coow ci réew mi rek, ñi indil leen ko. Bu ko defee askan wi ñuy seetaan man leen a gën a xam Malal Kane Samb ñu ngi.
Donc asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu, di jiital nuyoo bi si waa télé bi, waa Prestige Thiès, di nuyu Gora sama xarit, di nuyu Bokari aussi sama grand. Donc di am kontaante ak mbégte teewee émission bi nga xam ne dañ ciy waxtaane lépp lu nga xam ne mooy jëmale fas kanam ak course yi.
Waaw, dañ leen indil nag li nga xamante ne moo xewoon fële ci hippodrome Ndiaw Macodou Diop bu Thiès, yemook dimanche 10 janvier 2021. Ñi amaloon fa juróomi catégorie yoo xamante ni nii catégorie yu neex la woon, ndax première bi ci moolu 3 ans yi mooy jëkk defoon transfert, mu ngi raw si temps 1 minute 18 secondes. Deuxième bi nekk Lat Fatim, troisième nekk Miss Yacine, quatrième bi nekk fas bi nga xamante ne mooy Marème Da, cinquième Paté Fari, sixième Maguette Diop. Waaye biñ ñëw ci li nga xamante ne mooy deuxième course bi, biñ dawee ba téye, Louga moo raw, ñooy moolu 2 ans yi. Deuxième leader Ablaye Ndoye, troisième Alaaji Samba Duloka, quatrième nekk fas bi nga xamante ne mooy ëttu Alaaji Demba Seck, cinquième nekk fas bi nga xamante ne mooy Ñal Bantu. Waaye biñ ñëwee ci 2 ans yi nag, ñi ngi def temps 1 minute 36. Biñ ñëwee ci li nga xamante ni mooy groupe C bi, ci diggante ñoom naawel, fas bi nga xamante ne moo raw mooy bel bu Abdou Khadre Mbaye Jili, deuxième nekk Taxawa, troisième ne leen Kar, quatrième baax, waaye cinquième bi mu ngi nekk Mambo King. Waaye bi ñëwee ci li nga xamante ne mooy naaru góor yi nga xamante ni moo waraloon cool yépp, Auguste moo raw, Auguste moo raw, deuxième bi nekk Duma Yéen, troisième nekk Faydu, quatrième Alfat, troisième Daaru Samb. Faydu dafa def non partant, quatrième Alfat, cinquième bi di Major. Bi ñëwee ci cinquième course mooy groupe 2 bi, fa lañ tëjee affaire yi. Première mooy Rajab bu Ala Diagne moom tamit, deuxième président Trève, troisième Taïf, quatrième Buraax. Noonu la résultat yi tëddee.
Ok go, tant que résumé nga quatrième journée bi, gis nañ ni mu ñu dem ci cinquième journée bi. Cinquième journée bi, Pathé Fary Diop, Maguette Diop, Docteur Dia Xarañ, Marie Pierre Njëkk Jamono, Diop Jobbe, Karim Espère, Lat Fati la Taïf, Taïf ay Bayla, Alpha Ndiaye, Miss Yacine. Trois mooy cinquième, 3 ans yi.
3 ans yi nga xamante ne ñoo war a daw cinquième journée bi, mu nekk trois catégorie bu bari coow. Waaw, catégorie boo xamante ni nii coole bari na. Conférence de presse am na lu musul am ci course, conférence de presse ñi gis ko. Waaye nag tey dañoo ñëw, nee naa la seen émission bu bokk bi nga xamante ne mooy dawal bi, nga xamante ne lépp fii lay leere ci Prestige Thiès. Lu waral coow li diggante jëkk ak expert, ndax ni ko expert mujjee rawee, expert musul rawee noonu fas yi. Ñi am beneen gan boo xamante tamit sérieux prétendant la, daaw mu ñëw def ay preuve am, muy Alpha Ndiaye. Ne Alpha Ndiaye nga xamante ni nii Ousmane Dang nga xamante ne moom ragalul dara, demee coow lool ak jockey boo xamante ne du dëpp du arrière, Papa Ñing du teree nagi naan si ndeysaan.
Maanaam lu ñu mën a wax 3 ans yi?
Donc 3 ans yi, course bu serré la, bu sérieux. Mais quoi qu'on puisse dire, expert mooy le favori. Parce que moom moo def 2 ans yu nga xam ne amul défaite. Donc parcours am yëpp ay première la ci am. Donc mu demoon reposement si diggante ñaari dimanche, ci ñaari dimanche ci changement am. Jëkk ñëw jël place am raw, moom mujjee raw, parce que jëkk bu muy daw 2 ans ba tey mu ngi soog a raw. Muy sa première victoire. Lat Fatim raw na fi, mais bu mu ñëwee bii passé deuxième la am. Alpha Ndiaye def rentrée si fas bu nga xam ne fas bu ñu am yaakaar, parce que degré de sang bu mu am ak staff bi mu am. Voilà, donc Messi Yacine def fi prestation bu baax keroog, moom mooy troisième. Beneen fas ñëwaat muy Marie Pierre, fas bu jar a bàyyi xel. Donc rawante bu seere lay nekk. Marème daa mu ngi ci biir, ndax dimanche passé moo am quatrième. Donc rawante bi Stratégie lay laaj, stratégie lay laaj, parce que boo xoolee daanaka jockey yi dàq rawante ci course bi ñooy rawante ci catégorie bi. Ci diggante Moon Ndiaye Gadiaga, diggante Papa Ñing, diggante Fallou, parce que ñooñu mënoo wax les meilleurs jockeys teggi leen. Donc ñuy war les meilleurs chevaux de cette catégorie. Donc mu nekk rawante bu serré, mais rawante bi calcul lay laaj, parce que dafa am ci ginnaaw ñu nga xam ne bu ñu leen bàyyiwul xel rek, waxu duñ sax bu ñu rawee du surprise. Bu ñu rawee war nañoo raw. Ku ci mel ne Miss Yacine ak Marie Père, attention ñaari fas yooyu, bu ñu leen génnee ci dawal bi rek mën nañoo def différence.
Man am nga yaakaar ne fas mën na xëy génn ba teer si 3 ans yi foofu?
Dina jafe, parce que ku ci mel ne li ñuy xaar mooy bu ñu xëyee expert dem kanam, parce que jàpp ma ne yeneen fas yi donc dinañ xëy. Ku ci mel ne jëkk day déglu pour man Alpha Ndiaye rentré si lay def. Bu ñëwee normalement bu tiiree, bu ñu amee 500 mètres rek dafa war a jaabal, parce que Pape Gningue jockey ba am expérience la, kenn du ko wax ni ngi dawale fasu rentrée. Malgré nag cool yi bari na, mais quoi qu'on puisse dire, calcul la war a nekk. Normalement bu ñu xëyee expert moo war a dem kanam, mais bu demee kanam dañ ko war a uuf, parce que ñaar ñi muy rawanteel duñ ko sori. Jëkk du nangu mukk expert jox ko trois longueur wala quatre longueur, du ko nangu. Te ku ci mel ne Miss Yacine ak Marie Pierre dañuy teel a jege si, parce que fas yooyu am nañ gaawaay, boolewuñ leen ci coolu, mais quoi qu'on puisse dire, fas yi mënuñu leen jox 10 longueur, te bu xeex bi baree rek mën nañ leen àtte. Kon rawante bi rawante bu seere lay nekk. Donc jëkk dafa am jockey bu nga xam ne nag jockey expérience mën a rawante, te dafa xam bis yu mag, parce que dafa teey. Rawante bi dafa laaj teel a calcul, laaj calcul. Fàllu li ñuy wax picc mu rey gaynde, dara jomm ko ci course, parce que xale la waaye am na talent rawante, am na talent rawante. Parce que dimanche bii ñu mujj, bu ñu fàtte ne expert dafa wane beneen facette, parce que ñëpp dañ ne woon kanam rek la mënee, mais dafa daw gaawaay ba pare daw ñeme, répondant 200 mètres, parce que génn na ko mu dàqwaat ko ci 200 mètres bi jàpp ko. Donc course bi calcul lay laaj ak stratégie, voilà.
Kon li ma dégg li nga kon fas yu téye yi mooy fas yu déglu yi arbitre yooyu ñoo xam yor rato yi am nañ ci sens.
Am nañ ci sens. Fas yi course bu équilibré laa la wax nii, course bu équilibré, parce que ku ci nekk yaa ngi xalaat ne su ma demee kanam dinañ ñëw sama kaw, te ku ci nekk bëggoo may sa morom mu sori la 5 mètres, du ko nangu. Expert li muy gaaw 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 gaaw, kenn du nangu mu sori. Leneen nag mën naa am, parce que expert am na ñenn ñu àndal biir këram, ku ci mel ne Lat Fatim, parce que tey expert mën na ni tey li may liggéeyal damay liggéeyal Lat Fatim, bu ma génnee xëree ko ñëpp dañuy topp roog moom. Bu ko defee Lat Fatim mën naa, parce que fas woowu, quoi qu'on puisse dire, kenn mënu koo génne ci dawal bi.
Te ñoom sax am nañ beneen fas boo xamante ni buñ ko dóoree normalement war na mën a am lu mu rey, muy Taïf ak Bayla.
Voilà, Taïf ak Bayla. Donc mën na ma la course bi stratégie la, rawante bu garaaw lay nekk. Rawante piège tamit aussi mën na si am. Waaw, rawante piège mën na si am.
Daaw dañuy dugg ci 2 ans yi rek, diggante Barke 3, am saxul, Ndey Fama Der, Assirou, Yacine Sogui, Kirène, Diofior. Mu nekk rawante boo xamante ne tamit dafa bari coow. Fas su mel ni Diofior ñëw mujjee raw fas yi avec la manière, am Ndey Fama Der tamit ñëw mujjee raw fas avec la manière, te ñoom ñaar ñi daje ba bokkaat beneen poule war a tas war a ànd ñoom ñaar.
Xam nga Diofior fasu mën a daw la, parce que lim fi wane ci première journée fii, donc fasu mën a daw rek moo mooy wane loolu. Première participation plutôt. Ndeye Fama Der dafa ñëw première journée des ci box yi, deuxième journée mu ñëw wane boppam, raw avec la manière. Lenn rek moo ma ci xaw a jaaxal mooy Diofior dafa décaler journée am, toog presque dafay toog 21 jours sans compétition pour fekk si kële. Donc mën na am lu feeñ foofu. Man li ma jàppee rawante boobu diggante ñoom ñaar, ku ci génn sa morom rek gëm naa ni da ngay raw, parce que ñoom ñaar fas yoo xam ne bu ñu jàppee duñu bàyyi. Mais dafa am fas wu nga xam ne daanaka gisaguma ko ci dawal bi, te fas wu mën a daw la, muy Kirène. Kirène Rakki Jaane, fas wu mën a daw a ngi noonu. Waaw, dimanche dama ko gis mu dawee melokaan boo xam ne neexuma, dafa dawee koll, moo tax bi ñu amee 800 mètres bi mu génnee dafa bàyyi. Donc rawante bu ubbeeku mu ngi noonu 2 ans yi, rawante bu ubbeeku, parce que rawante bi tamit ñaar ñooñu bu ñu ko concentré aussi ñoo ñaar kese, bu ñu xeexee mën nañ leen a raw de. Parce que tamit quoi qu'on puisse dire, course yi léegi changé na de, génn ba teer bareetu ci de.
Am saxul sax Yacine Sogui, boo gisee ni ñu rawante da nga xam te ñi ay fas yu mën a daw.
Voilà, ñooñu fas yu mën a daw lañ, malgré nag peut-être fa 2 ans jàng daw la. 2 ans jàng daw la, te fas 2 ans lu ci ëpp mooy bon départ. Bon départ des fois da ciy joué ci deux, parce que 1200 mètres kese la. Boo amee bon départ, boo génnee, boo amee temps wu jaaba rek da ngay mën a ñëw teg si.
Léegi fas mel Ndeye Fama Der ñëw keroog raw comme ni nga ko waxee, waa Louga yëpp ngemb ko muy daw si. Tey mu dajee Diofior, tey Diofior la Diofior raw, ñu dajee course boobu. Maanaam tey boo préparé Ndeye Fama Der tey noo ko indi si course bi tey jii?
Waaw, Ndeye Fama Der moom, xam nga fasu dëkk la. Te fasu dëkk dafa am nuñ koy waajale. Te di ci féliciter encore ci l'occasion Djili Der ak waa Louga yëpp. Parce que course foofu la war a toll. Course dafa war a nekk domaine national, warul nekk diggante ñàgg Sangalkam ak Thiès. Waa Louga war nañoo mën a indi champion, waa Mbacké, waa Daara, et cetera. Boobaa day may gën a may course doole. Xam nga tey boo gisee waa Louga ñu préparé, Louga gépp préparé, Louga préparé champion bu mel ni Ndeye Fama Der indi ko ci dawal bi, donc duñ ko indi ci ay caaxaan. Waaye nag cey ki muy àndal Joof Yoor daa mën a daw. Waaw, boo seetloo fi mu jógee, kii di bàyyam Bermeko boobu ba tey indeeguñ fi fas woo xam ne wundeegu pour débuter li Pride and Joy.
Mooy deuxième arrivage étalon nga xam te ne Dooro li indi.
Pride deuxième arrivage kii maa ngi jaale kii Pride and
Louga nga wajaa Louga Louga.
Pride and Joy. Donc mu commencé fi indi ay produits yu nga xam ne daanaka defe naa kii mooy bii mooy premier produit am.
Bu daw waa raw.
Waaw, mu daw raw. Donc waaw, di fi di Doorali ak waa CDE. Ku mel ne Mansila, ndax Mansila gagnant bu nekk indi na ko.
Dëgg la.
Waaw, boo indee Dalinkoor, indi Major, indi Barak, Adja Weli, loolu rek doy na ay champion.
indi Adja Weli. C'est ça. Tey ji ku ñuy dugg ci groupe 3 bi, diggante Bel Taxawaa Baax Ndigal Mambo King Volti Neleen Kaar Baraka, foofu nga xamante ni moom daanaka nee naa chaque jour kenn ku ne mën na raw sa morom. Dañuy xuus rek ci li nga xamante ni mooy diggante Rajab, Salimar, Taïf, Talisman, Nasrullah, Ndindi, très very good, Mir wax Ngërëm, Buraax. Tey ji écurie Réuni indi Ngërëm def course de rentrée.
Waaw, xam nga, quoi qu'on puisse dire, Ngërëm moom c'est un cheval de compétition. Parce que bu nga xam ne lu muy gën a compétir di gën a ñëw. Bokk ci fas yi raw ci groupe 2 bi. Par la suite ci la Covid bi arrêté course yi. Donc muy def ci rentrée. Def ci rentrée, donc ñu koy xaar. Mais dimanche bi passé nag, donc changement am na, parce que ñëpp dañoo jàppoon ni bu fi kii newul, Mir wax newul, normalement Taïf moo war a raw. Far Taïf am troisième. Xam nga li ma la fas yi, fas bu mel ne Rajab def avancement bu garaaw raw. Ànd ak daanaka daanandoo tableau bi moom ak Trêve. Donc mu nekkoon rawante bu xat, daanaka attention les juges am na ci. Photo finish, waaw, photo finish moo leen àtte. Donc ñu jàpp ni dimanche bii di ñëw, normalement Buraax dafa war a def progrès. Mir wax dafa ñëw pour wane ni man maa fi nekk, maay kilifa gi. Donc bu ñëwee, donc rawante bi mun na nekk rawante bu ubbeeku, parce que Kër Kuma Omar Ba, quoi qu'on puisse dire, rawante bi dañ ci am sens. Parce que ñoom dañoo am lièvre, am ay attentistes. Donc loolu dafay baax ci rawante écrit dafay am. Voilà.
Tey jii dañuy dugg ci naaru góor yi nga xamante ni nii dafa am fas boo xamante ne def na course de rentrée, muy fas bi ñëpp doon xaar, muy Dardas, nga xamante ne dañ koo jël utal ko entraîneur, muy àllu buraax, nga xamante ne moo raw 2010 si Baba Der. Ñoom na ñoom nag set lañu: Auguste la, Daaru Sam, Medina, Dumayeen, Major, Dardas, Alphat. Tey jii ñi gis écurie Réni indi fas boo xamante ni nii muy Dardas. Tey nan ngeen préparé Dardas ak lan moo tax ñëwul première journée bi, deuxième journée mu ñëw fekk si Alphat mi nga xamante ne moo amoon quatrième ak Major bi nga xamante ne moo amoon cinquième?
Waaw, xam nga groupe 1 bi moom, quoi qu'on puisse dire, Auguste reste le favori. Parce que moom moo fi def trois sorties, trois victoires. Mais soo seetloo dimanche bi passé, ni mu tekkisee ak ni mu rawante ak dimanche yële passé wuti na. Parce que dimanche bi ñu ñëwee, changement am na. Daanaka moom mir wax rawante bu metti am na si diggante boobu. Xam nga ñu mel ne tey dimanche bi ñuy dem, magistrat ñëwul. Donc ku ci mel ne duma yéen dans les normes. Donc bu xëyee dafa war a dem kanam. Ñu ne bu demee kanam, kan lay àndal? Auguste day dem wala Auguste day xaar? Parce que am na fasu mel ne Medina, mën na nekk un bagarreur. Waaw, foo léewer mën na dem si moom. Am na attention si Daaru Sam. Donc rawante écrit day am foofu. Waa écrit réew yi indi gan fas boo xam ne am nañ ci yaakaar, muy Dardas, di fas bu pire. Un grand entraîneur indi ko, muy Aliou Bouraax, ku nga xam ne donc def na ay preuve am ci course, kenn du ko présenté ci course. Donc mu nekk fas wu ñuy xaar. Fas wi di Major ak fas wi di Alfat daw si dimanche am lu ñu wane. Donc li may wax chaque fois, fas athlète la, te athlète bu ñu koy préparer, dañ koy préparer pour une saison. Parce que da ngay compétir di ñëw di gën di avancer.
Laaj Demba Sam nee na condition compétition.
Voilà, donc ñu gis yooyu fas yooyu li ñu présenté ci journée bi passé, quatrième journée bi. Donc dañu gis ni fas yi bu ñu dawee dawaat dañuy indi progression. Donc dans les normes, parce que boo seetloo dimanche bi passé, fas bu mel ne Major dafa fàtt ci xel yi.
Bi ñu mais bi ci ñëwee ci 200 000 bi, dafa am répondant bu garaaw bu mu indi moom Alpha.
Dëgg la.
Alpha daanaka année yi passé yëpp dafa nekkoon en dents de scie. Ñu gis entraîneur bu mel ne Ahmed Cissé indi ko ci daaw, indi ko ci beneen facette. Ñu bari gëm ni fas wi ren war na mën a changer, parce que defaraat na ko, liggéey na ko. Donc dañ leen di xaar ci journée bi ñëw. Kii di Dardaas nag moom gan la, donc normalement écurie Rewmi ni ñu war a rawante mooy rawante stratégie, comme ni may wax toujours.
Dëgg la.
Donc dugal pion par pion. Jéem a fexe nu dawal bi changé.
Gaa amuñu lèvre.
Dëgg la.
Parce que malgré amuñu lèvre, donc ma gis ni ko moo tax dimanche bi normalement course bi war na mën a avantage du ma yéen, parce que moom moo ci gaaw gaawaay bu nga xam ne bu xëyee mun na dem fu ko neex toog jaaba.
Dëgg la. Mala ma dégg si nga war yi ñu ne kii di Auguste Dumayeen du woon yoon ñu ñëwaat si course bi. Bokk nga yaa yow yéen bokk xalaat wala bokk leen xalaat?
Waaw, man personnellement ñaari fas yooyu su ma leen doon moomoon, du ma ci dawal si benn. Parce que champion dafa am nu ñu koy préparer. On a une saison bu nga xam ne y aura plus de 30 journées wala presque 30 journées. Janvier lañ nekk. Boo xoolee ñaari journée phare la moo am ci course, moom la ñëpp bëgg a raw, mooy Grand Prix de la Renaissance ak Grand Prix chef de l'État. Te yooyu ñëwagul. Grand Prix Renaissance normalement mars ou avril, Grand Prix chef de l'État juillet ou août. Donc boo amee champion bu mel ni Auguste, da nga koy ménager. Dafa def trois victoires, trois sorties, trois victoires. Donc amoon na temps ñu récupérer waat ko. Donc préparer ko, parce que am na ay favoris yu nga xam ne daw seeguñ. Ku ci mel ne Maxafaal daw seegul, ku ci mel ne Amine Ouma, te ñooñ dañ leen di xaar. Parce que fas yi di mel ne Riyane dafa daw, waaw, Riyane ak Dalinkoor dañoo daw si première journée am ay jafe-jafe. Te fas yooyu dañuy jubbantiku, parce que fas moom defar la rek. Parce que nee naa leen exemple bi gën a terre à terre ci fasu course mooy jëkk ak Auguste. Parce que jëkk bokkul daaw ci dawal bi, kenn xamu ko. Auguste tamit bokkul dawal bi daaw, kenn xamu ko daaw, parce que daaw dafa passé à côté. Ñu liggéey ko, defar ko ren, mu gis nga prestation yi mu indi, moo lay wan ne fasu course defar la tudd. Man fas yooyu su ma leen moomoon du ma yéen, quoi qu'on puisse dire, instant bi mooy fas bi gën a assuré seen kër ci naaru góor yi. Donc ba ñu ba course ubbee ba tey bi mooy cinquième journée d'affilée muy daw. Donc coono dafay feeñ, coorong dafay dugg. Su sàmm nu ñuy gën a dem ci compétition bi, ngay gën a soxla fraîcheur, di gën a soxla doole.
Tey jii nag Malal Kane Samb lañ dalal. Bu ñu nee Malal Kane Samb, sa xel day dem ci écurie Rewmi.
Dëgg la.
Tey nag ginnaaw bi nga xamante ni nii bàyyi nañ ko mu def ak ñun commentaire. Macha Allah, boo ko déggee rek nga xamante ne am na xam-xam. Ñu dalal ko fii nga xamante ne mooy Prestige Thiès. Xamante ne nee naa mooy télé askan wi yëpp. Mooy télé Thiès bu mag bi nga xamante ni.
Jox ko su bopp.
Ñu nuyu bu baax nga xamante ne Mouhamed Mbaye.
Ahmed Mbaye, waaw.
Xamante ni kenn demul mu des. Malal, dañuy ñëw tuuti ci élevage. Malal, nga dugg ci élevage. Malal, lan moo ko dugal ci élevage? Dafa bëgg a doon propriétaire de chevaux wala dafa bëgg a def élevage ak business?
Waaw, donc loolu moom dina ma neex trop pour ma expliquer ci, parce que quoi qu'on puisse dire, ñun depuis bi ñuy nekk tout tàng ba tey fas dañuy topp. Parce que daanaka loo def plus de 20 ans, donc war nga am benn expérience. Donc en un moment donné, on s'est dit que donc ñu ngi lii mooy suñu passion, course. Te pratiquement pour instant bi gis nga fas course ni mel. Jënd champion yombatul. Il te faut des moyens. Donc dañuy débuter ak ci commencement bi, tàmbale ci commencement bi mooy lan? Commencer élevage. Def élevage, parce que jument yu baax yi ñu ngi fi, pur-sang yu baax yi, ñu jéem a croiser, def génne ay mool, génne ay produits. Produits yooyu nag def nañ ci boole ñaari, dañuy dawal en même temps dañuy jaay. Parce que fas moom, quoi qu'on puisse dire, élevage day ànd ak business. Dinañ dawal, dinañ jaay, parce que am na fas yoo xam ne ci biir kër tànneef lay doon, kenn du leen génne. Quoi qu'on puisse dire, da ngay téye nga dawal, après nga topp ci élevage, surtout yenn fas yu jigéen ñi. Mais soo amee yenn fas yi, donc soo ci déggee yenn somme yi, mën nga ko jaay, parce que bu fekkee am nga suus bi, yaay yaa ji yaa ngi ak moom, bàyyi ji mu ngi dund, mën nga ko mën nga amaat rakam.
Malal, ma gis nga nekk xale, nga ànd sa doomu ndey du Abdou, ngeen bokk liggéey, ngeen di liggéey, ngeen investir alal, investir ko. Est-ce que yaa am nga loo si gis instant liggéey commencé waaye li gisagoo dara?
Waaw, maa ngi koy remercier de passage Abdou Ndiaye. Donc c'est un ami. Di remercier aussi tamit ñëpp ñu nga xam ne ñu bokk suñu staff. Ku ci mel ne ay ñoom Padam ak Papis Bokum, parce que ñoom ñëpp ñoo ngi jàppale si liggéey bi. C'était pas facile pour un début, parce que déjà amuñu woon lieu bu nga xam ne fa la ñuy def suñu élevage. Dañuy àbb ay tool et tout ça et cetera. Mais Yàlla dimbali nañu ba jamono ji am suñu toolu bopp.
Dëgg la.
Di gérer. C'est pas facile. Yombul nag, parce que yor fas c'est trop coûteux. Mais courage moo koy maye, ak fulla ak fayda ak gëm sa bopp. Parce que quoi qu'on puisse dire, sonn nañ ko ci fasu jàmbur.
Sonn nañ ci fasu jàmbur, ngoonal nañ ko, bëccëgal nañ ko, defal, waaw, tu vois. Léegi coono googu dañu gis ni par exemple su fekkee def nañ ko ci benn investissement, Yàlla mën na ci dimbali. Quoi qu'on puisse dire, ñu ngi juddulu ay produits. Amoon nañ produit bu nga xam ne waroon na ñëw 2022, Yàlla def na mu daanu. Donc ñu ngi ay produits yu nga xam ne 2023, 2021 bi sax am na fas bu ñu war a dawal si, mais dañuy xaar parce que fin course la war a matal. Fas bu jigéen la, li ñu gën a miser ci moom mooy élevage. Donc compté nañ ci fin journée yi dawal ko s'il le faut ñaari journée, ñetti journée, récupérer ko, mu dem el ara, voilà.
Tey jii éleveurs yi, Malal, maanaam yéen lan mooy seen problème tey jii, loo xamante ne tey jii soxla ngeen ko en tant que éleveur de chevaux?
Éleveur moom, li ñuy soxla bari na, parce que soxla nañ formation, parce que tey première chose bi ñu bëgg mooy éleveur boo ko nekkee war nga mën a defal ay premiers soins sa bopp. Mooy par exemple côté vétérinaire, war nañ tey par exemple waa colique, amee biir bi métti wala mu am yenn blessures yi, buñ ñu jàngal wala ay piqûres et cetera. Bu fekkoon am nañ formation sur ça, mën a defal suñu bopp premier soin, donc là dinañu dimbali. Beneen chose bi mooy peut-être aliment bi. Tey état bi, CNG bi war nañu jàppale ci état bi ba ñu am subvention ci état bi, ñu wàññil ñu par exemple aliment bi, parce que jënd aliment dafa metti, joxe dugub ak ngooñ, waaw, dafa metti. Donc waroon nañu mën a dimbali ci côté boobu noonu tey ba ñu am ay partenariat. Tey waroon nañu mën a toog ba benn instant ñu ne kat ah yenn vitamines yi wala yenn aliments yi, CNG subventionné na ko. Tey par exemple début de saison, tey boo demee, au lieu de à 8500 ou à 8000, mën nañ la ko jaay à 5000 francs, nga mën si jënd benn lot bu nga xam ne dina la dimbali si biir, waaw, nga mën koy soge.
Sa morom yi bëgg a def élevage tey, ban conseil ngeen di jox?
Li ma leen di conseiller mooy ñu gëm seen bopp, parce que course, quoi qu'on puisse dire, am na ñu nga xam ne ils ont déjà fait leur temps, te jeunes yi ñoo mën def relève bi. Élevage bi c'est intéressant si kaw nga gëm ko, parce que c'est pas facile nag nga yor benn jument, waaw, nga yor benn jument war ko teglu di teglu, parce que man dama koy gis sam bopp. Man yor naa jument bu nga xam ne presque toog naa un an 6 mois di ko teglu, mënut a jàpp. Da ngay dem di ko topp, di ko topp. Nit day yor jument, teglu ko 2 ans du jàpp. Nga war a xaar minimum 10 mois à 12 mois pour am poulain. Nga war a xaaraat yeneen 2 ans pour poulain bi daw si. Donc loolu courage ak volonté moo koy kii. Jeunes yi, li ma leen di ñaax, sama moroomi jeunes yi, mooy ñu ñëw dugg si affaire yi, jëm a taxawal élevage bi. Course yi, quoi qu'on puisse dire, affaire yi mën na changer. Gars yi ñu ngi prôné pour société course taxaw wala fédération taxaw. Boobaa nga mën si gis sa bopp, parce que quoi qu'on puisse dire, donc jënd champion jamono ji yondul. Gis ngeen ko, le cas de jëkk yàggu rek, on parle de 15 millions francs de francs CFA. Donc loolu c'est pas facile, c'est pas donné à tout le monde. Tey par exemple avec un demi cent mën nga ko am à 1 million 500. Haras privé yaa ngi fi ak haras public, nga lijjanti benn saay jéem ko topp ba keroog ngay ñëw si dawal bi. Loolu la man de, man li ma gis moom mooy c'est intéressant, surtout que mu nekk sa passion, parce que nag balaa muy gën a neex nga bëgg ko. Waaw, su fekkee bëgg nga ko moom, quoi qu'on puisse dire, parce que man personnellement su ma toogee benn journée te dew ma tool, gisuma fas yi, damay am problème.
Dëgg la, dëgg la.
Tey jii Malal, ñëw nga ci élevage bi, décortiquer ñu li nga xamante ni mooy journée bi ñu jëm. Tey jii Malal, dañuy ñëw Malal ak écurie Réni, diggante professeur ak Malal, diggante Malal ak ki nga xamante ne mooy Lazare, diggante Malal ak écurie Réni, entraîneur yi fa nekk ak jockey yi, waaye diggante Malal ak ñi nga xamante ni moom la bokkal Thiès, nekk bokk ak ñoom di supporter écurie bi, Malal.
Voilà, donc loolu moom c'est une occasion sax pour ñu lancer ci appel, parce que course moom c'est un peu spécial par rapport ak sport yi fi am. Course rek ngay nekk, nga nekk nit ku nga xam ne bokku leen benn écurie sax, mu mën la invité ngeen yendu, waaw, yendu këram, añandoo, naanandoo ataaya ba ngoon jot ngeen dem seetaan.
Doguma la, Malène 2 dafa raw biddéew bu ñuul boobu, Pam ñi nga mu ngi war kër Saxir. Malène 2, Pam ñi nga raw si Moustapha Bao ñëw ni professeur félicitation, Thiam ne ko seen wu daanu. Comme propriétaire ñoo mën a def seen wu daanu. Sàkkantuma ñun ñi nga xamante ni nii ay éleveur lañ nekk ci yoon bëgg dara. Kon ñun tamit en même temps nekk supporter amateur, war nañ mën a def li nga xamante ne mooy fair play, xam ne mbir mi ñun ñëpp a ko moom. Continuer.
Voilà, donc quoi qu'on puisse dire, mooy li ma la wax rek, mooy war nañu mën a nekk benn, bokk ndey bokku baay, parce que sport la. Te ki nga xam ne moo nekk amateur tey mën na nekk déwén mu nekk propriétaire. Xam nga li wax léegi moo tax liaison yi, relation yi dafa war a nekk lu rafet. Donc sama diggante ak écurie Rewmi dinaa ci sawar a wax, parce que lu yàgg la. Parce.
Parce que depuis 95 ba tey, nekk na écurie bu nga xam ne moom laay supporté. Professeur Thiam nekk un exemple pour ñun. Tey soo gisee élevage bi sax, lu tax ñu bëgg ko wala di ci dugg ak yooyu, lu ci bopp moom la. Mais Yàlla def na ñun bi ñuy dugg ci course, dañoo juddoo ko ñu kër maam Njaw ma kodd. Fa lañ xamee fas, fa lañ toppee fas ba ñuy nekk depuis Touba, nekk ay boy. Yàlla def na nag peut-être suñu papa yi, suñu waajur yi nanguwuñu woon ñu koy topp à 100 %, parce que boobu jàng bi moo taxoon. Ñu nekk ci jàng bi, doon nañ topp course, mais mënuñu woon am opportunité di dem course àll yeeg yooyu. Ñu ngi doon suivre course yi fii à Thiès. Donc Yàlla def ba ñu supporter Thiam. Donc am ak moom ay relation yu rafet. Am ak relation yu rafet tamit ki nga xam ne mooy Laye Sarr di chef d'écurie bi, ak entraîneur yi ak jockey yi fa nekk. Quoi qu'on puisse dire, parce que tey am nañ fay opportunité yoo nga xam ne wax ak ñoom ci staff bi, wax ak ñoom ci dawal yi, wax ci fas yi. Am opportunité dem toog jàpp, ñu laaj ñu suñu xalaat, ñu wax ay proposition, ñu déglu ñu. Donc loolu, quoi qu'on puisse dire, ku la ko may si biir écurie rek, donc am na fu mu la teg. Am na benn sens de responsabilité bu mu la may. Donc suñu diggante fii tamit si Thiès ak amateurs yi, ñu ngi tisser ay relations yu rafet. Parce que ñun, quoi qu'on puisse dire, li ñu bëgg mooy liy jëmale course kanam, luy boole nit ñi ñu nekk benn. Parce que lii, quoi qu'on puisse dire, sport la. Ay adversaires du jour kese la ñu nekk. On est des amis, dañuy ànd suba ak ngoon. Man j'ai des amis yu nga xam ne chaque jour ñooy toog ensemble. Mais malgré bokkuñu fu ñu far, dañuy waxtaan, werante, après su jeexee, c'est juste dans le cadre des courses. Bu weesoo foofu, après dañuy dem ci leneen. Parce que course, man li ma si jàngat mooy dafay boole wala du taaxale. Parce que man tiise naa ci ay relation yu nga xam ne wax dëgg Yàlla, ah, sant naa ci bu baax, parce que en façon relation bu nekk am naa ko ci. Moo tax tey man dama jàpp ne course dafa war a boole nit ñi, mais war leen a tàqale.
Malal, li ma lay laaj, dafa am wax ju am solo boo wax si biir wax. Nga ne dem nga ba boo demee njàpp, ñu woo la, laaj la sa xalaat, wala yenn saa yi fas yi ñëw, ñu ne la fas loo gis. Malal, noo def ba am loolu foofu pour supporter yi ñuy déglu war a am loolu gëdd boobu si seen écurie? Lan moo la may loolu? Parce que écurie Thiam du ku ne lañ fay déglu, ñi fa nekk bëri na. Lan moo la may loolu, Malal? Bëgg nañ nga wax ñu loolu, lu sa secret ba nga am loolu, ba ñu lay laaj sa xalaat si fas yi.
Waaw, sens de responsabilité rek, parce que ki ñu faral, dañ koo faral rek te Yàlla tax. Faraluñ ko ndax li mu am. Faraluñ ko ndax li mu yor. Wax dëgg Yàlla, ndax mosuñoo séq ak moom sax waxi loolu. Mosuñoo séq ak moom loolu, parce que dañ koo faral te Yàlla tax. Di ko topp, di sonn. Au contraire, ñooy def ci alalam. Ñooy jënd matériel, di jënd ay vitamines, di jënd, di jox ay entraîneur am, di jox ay kii waa kay. Loolu moo ñu may loolu. Et que aussi tamit lépp lu ñuy wax, dañuy wax ak suñu aqulaay taalaay. Dañuy ne buñ ñu laajee li nga xam ne moo ci am, parce que quoi qu'on puisse dire, fas wu jaar yoon xam nañ ko. Fas wu jaar yoon, boo ko gisee da ngay xam ne fas yu jaar na yoon. Parce que man mënumaa d'accord nga taxaw yow mii boo ko jaabal sa fas mu jaar samay tànk romb ma, ma pare ma naan la ça va très bien, alors que fas yi mënul dara. Je te dis que carrément fas yi mënul daw. Su mënee daw, ma ne la kii mën na daw. Wala nii ak nii nga war a dawalee tout ça. Xam nga li ma la opportunité yooyu suñ ko amee, ñun buñ demee toog ak sa waay laay, bu ñu seetaanee jaab ba pare, bu ñu wooyee nañu lii ak lii, dinañ ne ko fas wi de gis nañ lii, bu defoon lii ak lii dina progresser. Fas bii mu ngi ci yoon jaar, fas wi mën na daw, fas wi lii ak lii. Fas wi nag bu fekkee mënul dara, ñu ne ko fas wi du fasu course, mënul daw. Bu dee bu jigéen la, na dem élevage, bu dee bu góor la, ñu dem xool leen lu ñu koy def. Mais du ñu dawal, du ñu wax nit mukk parce que dafa am lu ñuy séntu ci yow wala dafa am lu ñuy yaakaar ci yow wala affaire yooyu. Non, non, non. Wax dëgg Yàlla, ki ñu faral, dañ koo faral te mosuñoo seq ak moom sax loolu. Ay jokkalante ak ay détails ak wax dëgg Yàlla.
Léegi ban message ngay, ba ma bëgg mu laaj, ban message ngay lancer supporters yi? Parce que course yi, supporters dañu si am part de responsable. Parce que boo xoolee instant nii, borom fas yi ñoo ci gis seen bopp. Parce que ñoo ngi dawal di am chantage. Soo ko supporters ñoo gis seen bopp parce que ñoo toog seen kër, ñu leen koy defal direct. Thiès Prestige wala 2S. Léegi ban message ngay lancer supporters yi?
Li may lancer supporter yi mooy vraiment neexul. Ñun ñëpp bu ñu sañoon course fu mu amee, dañuy toog teewee, fas yi jaar suñuy tànk, ñu suivre leen. Parce que amateur course, li koy gën a neex mooy bu dimanche mu def tuuru course bi, wër fas yi, xool état fas yi. Mais Yàlla def na donc feebar bi ñëw tënk ñu. Donc ñuy ñaaxaat gars yi ñu toog, comme am nañ opportunité. Li mel ne Thiès Prestige dañu may direct. Am nga opportunité.
Fii la lépp di leer.
Waaw.
Fii moom.
Waaw, fii la lépp di leer.
Am nga opportunité seetaan ko, toog sa kër seetaan ko. Malgré nag situation la, mais dafa neex nga toog ak sa famille, ça va pousser sax ak sa famille ñu xam exactement ci li ngay dund. Parce que quoi qu'on puisse dire, man mii tey par exemple, émission course léegi su amee, wala direct su amee, man sama yaay moo may woo. Moo may woo ne ma émission bi commencé na. Parce que gis nañ ni au fur et à mesure ni ma ciy dundee, dañuy dem ba benn instant ñu ci intéressé wu. Te télé yi, quoi qu'on puisse dire, c'est à féliciter parce que dañuy jaay course. Parce que opportunité bi ñu am nii, Bu ñu ko amoon depuis au temps, course di daw chaque dimanche direct. Pour man course romb na fii bu yàgg. Parce que tey boo seetloo ku mel ne waa Louga loo buñ ngémbee tey seen mool bi ñëw dawal si ko, dañuy naan ñoom ñëpp dañuy jàkkaarloog seen télé di xaar.
Nga xamante ni sa application rek nga.
Waa kay.
Prestige Test.
Voilà.
Daat koy seetaan, bu jàllee boo amul jot ci YouTube bi, boo ci duggee rek lépp loo mën a am ci télé bi rek da ngay jàkkaarloog moom.
C'est ça loolu.
Da nga koy am en direct, di ko am en live.
Loolu moo Loolu mooy opportunité yi.
Lii fii rek la am.
Donc di ci remercier télé bi. Donc di ci remercier ñëpp Voilà, donc di ci remercier ñëpp ñu nga xam ne ñu ngi jàpp pour l'avancement des courses hippiques.
Directeur Pape Doumbia.
Di lancer waat donc amateurs yi que nañu bokk ndey bokk baay. Quoi qu'on puisse dire, course dafa war a boole, warta taaxale. Nit ñi di demalante, di bokk ndey bokk baay. Xam nga, xiiroo ak ŋaayoo mënut a ñàkk parce que des fois.
Bu jeexee jeex na.
Waaw, ku ñu raw nga mer. Mais course, quoi qu'on puisse dire, benn première lay am. Kenn du fay kii catégorie bu nekk ñaari première, benn première rek la ñuy fay. Voilà, donc mën nañ laa raw tey, mën ngaa dégg mu ñëw tey, bu subaa nga ñu félicité la. Loolu moo ci am solo.
Tey jii Malal, bi mu commencé seetaan course bi léegi, yan fas ñoo ko gën a marqué écurie Rewmi? Aussi tamit yan fas woo xamante ni jaar nañ fi bokkuñu écurie Rewmi, yow nga bëgg leen? Loolu nga mën ñu koo defal synthèse bu ndaw rek, ndax sama réalisateur nee na temps bi mu ngi tàggatoo.
Waaw, man fas bi ma njëkk a supporté écurie Rewmi te mu marqué moom mooy Kirama.
Kirama.
Pour man mooy le champion de tous les temps.
Dëgg la.
Bu weesoo loolu, c'est Rafet Njort. Malheureusement situation yi mu demee.
Dëgg la.
Kirama moo nekkoon doomu Sayas Kari.
Voilà.
Bokk ak Aminta Sow.
Jóge Saint-Louis.
Doon jóge Saint-Louis.
di Produire René Bancal. Donc ma faral fas yooyu. Ñetteel bi mooy Biddew bu ñuul. Bu Dar es Salaam.
Dar es Salaam.
Mais pour man li weesu loolu, am na fas yu nga xam ne vraiment marqué nañ seen territoire. Te li ma fekkee, kenn daaxu leen daw ci histoire course. Nga fas bu ci mel ni Penda Yére.
Penda Yére, Elimane Fall.
Fas bu mel ni Fas bu mel ne Yaay Jee Ñang.
doomi Terambo ak Rakane.
Yaa jee ñang bu Cheikh Ita bu waaw, bu Cheikh Diagne.
bu Écriture kenn daa koo daw. Fas bu mel ne Toi et moi. Baba Der pour man mooy le meilleur cheval de
le meilleur Mu nga ne laatiral quantité.
Dëgg la. Dëgg la.
Donc fas yooyu vraiment mënoo xool course marqué yoon Dar es Salaam récemment. Borom trois renaissance yi. Donc c'est des ay tant d'autres. Tey su ma doon lim, am na fas yu nga xam ne vraiment yu bokkul écurie Rewmi te dañ ma marqué, parce que man, quoi qu'on puisse dire, njëkk mii tey bokk naa njëkk a dawal Sénégal, parce que dama koy suivre depuis à bas âge, di ci féliciter Pa Matar Meng moom mi nga xam ne moom mooy naisseur bi. Waaw, di suñu idole ci élevage.
Nga xamante ni gagnant yi indi ak champion yi indi ci réew mi bari na.
Dëgg la.
Koo xamante ni moo indi Aminta Jaxaaw mu jur taalu Yàlla Xam nga xamante ni moo waraloon Aminta Jaxaaw diggante Constance, Aminta Jaxaaw ak ñeneen kaar Marimar.
Dëgg la.
Seen ñetti première la. Waaye dañuy tàggatoo rek. Malal, tey lan ngay tàggoo?
Waaw, donc di remercier waat waa Prestige Thiès. Di la remercier mon ami Gora ak sama grand Bokar Si. Donc di wax ni course yi daal, donc ren vraiment ni mu démarré neex na. Ñu ngi ñaan Yàlla, waa CNG Yàlla may leen opportunité ba ñu dawal ba course yi bañ a taxaw. Di ñaan aussi état bi mu dimbali ñu rek, comme mënuñoo dawal ubbi, ñu bàyyi ñu ak suñu huis clos bi ñu dawal.
Hippodrome national bi.
Waaw Hippodrome national aussi tamit bëgg nañ ko trop, mooy suñu bëbët bi nga xam ne moom lañ gën a soxla. Ñaari hippodrome national ak société des courses war na mën a taxaw, parce que suñu pari mutuel bi bu commencé dugg ci course rek, képp ku nga xam ne éleveur de course nga wala coursier nga, di nga ci gis sa bopp. Donc maa ngi remercier ñëpp, di gërëm ñëpp.
Bokar.
Waaw, man li may tëjee rek di nuyu Abdou Ndiaye depuis Italie, di nuyu Ousin Ndiaye France, di nuyu Lino Do samay doomu ndey, di leen nuyu ñoom ñëpp. Di rafetlu rek, di nuyu Mohamed Mbaye. Di nuyu ñëpp, tàggatoo, di leen joxaat rendez-vous rek incha Allah rabbi beneen émission bi ci kattanu Yàlla. Ñoo xam ne dimanche encore ñoom cinquième journée ñoo ngi jëm si course bu neex ci kattanu Yàlla. Ñu bàyyi si xel, ñu bàyyi télé bi xel encore ah Thiès Prestige, émission dawal bi. Ñu bàyyi ko xel ndax jox na course bopp. Ndax li mu defal course dafa rëy, wax dëgg fa Yàlla, ndax lii jox ay xale ndaw émission ñu koy doxal, moom moo ko fi njëkk a def, wax dëgg Yàlla. Kon nañ ko teg loxo comme ni nga ko waxee, application bàyyi fi, boo ko amee foo munti nekk Sénégal la nga koy seetaan ci kattanu Yàlla.
Ñi nekk bitim réew ñëpp ñu ngi may woo.
Non, man Félicitation bari du
moom la ñuy seetaan. Ku mel ni Babacar Ndiaye transporteur, maa ngi koy nuyu.
Dëgg la.
Di nuyu sama patron Aram Sall, nga xamante ni lépp loo xamante ni nii permission bi bu ma ko amee buy ñëw fii rek, ci moom la.
Dëgg la.
Ak Ala Ndiaye Ndaam yow ak Lamine Diop nga xamante ni mooy suñu papa ak Sidi Ndaw.
Alaaj naam borom Miss Yacine Moom Miss
Di ñaanal nag ku mel ni professeur Sakhir Thiam. Moom tamit ak président Cheikh Niang.
Cheikh Diagne,
ak Omar Bao. Papis, ñoom Mbaye Diène, ñoom Biibo, ñoom Jili, ñoom ñëpp. Ñu ngi leen di ñaanal.
Ñu yàgg parce que effort bi li ñuy def nii dafa Dafa metti.
Dafa metti. Fas dafa metti.
Di engagé, di sonn, di yeewu fajar, di dem jàpp et tout ça. Ñu ngi leen di ñaanal yéen ñëpp. Di wax ni fii mooy Thiès Prestige. Seen émission dawal bi. Dara du leen fi rëcc.
Incha Allah.
Chaque jour, même heure, même fréquence.
Waaw mbokk yi, li leen indi woon ci émission dawal bi, di leen jox rendez-vous incha Allah bi di ñëw rek. Di remercier sama grand frère Lay Sarr, di ko nuyu au passage, di nuyu waa ñëpp, di nuyu waa Ngor. Émission dawal bi fii lay amee incha Allah fii Thiès Prestige. Ñu dafa jaajëfal na sama rakk, di ko ñaanal Yàlla rek élevage bi muy def suñu borom tegal ko si loxo, ndax xale la, mën naa investir leneen, bàyyi na léppam def ci élevage am, bëgg-bëgg di ko Yàlla ko si Yàlla may ndam, mu mel ni professeur Sakhir Thiam si course yi. Loolu laa ko ñaan, parce que bu amee rek man maa am góor a di la ñaanal yooyu nga doon xale boo xam ni wax dëgg Yàlla mu jiw pusa mu réer, wax dëgg Yàlla ku wàññi woon na ngaa yokk. Di tàggatoo rek, nuyu waa Sénégal yëpp, di nuyu sama grand Mohamed Mbaye, wa salaam.